Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, xarit internet Thiey Dakar yi nga xamante ni yooyu ñuy siiwar seen site bi di thieydakar.net. Tey seen site bi di thieydakar.net dafa ñëw Tivaouane, dëkku maam Seydil Hadji Malick Sy. Tiis moo ñu fi indi ak naqar, muy génnu àddina ki nga xamante ni mooy Pape Malick Sy radiyallahu taala anhu. Fii ngeen gis ñu taxaw nag mooy zawiya maam Khalifa Ababacar Sy, di pap si ki nga xamante ni mooy Pape Malick Sy. Ñu ñëw fi tey fekk fi mbooloo bu takku. Ñu ngi gis suñu ginnaaw, ñu ngi nii dañuy yeesal seen ziar si li nga xamante ni moo leen fi indi tey. Ñoom ñëpp tey fu waay mën jóge si àddina, loolu moo la fi indi, muy yeesal sa ziar, loolu moo la fi indi, muy jébbal sa njaal si njaboot bi nga xamante ni mooy njabootu si. Tey nag di leen di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Si Yàlla lañ jóge, waaye aussi si Yàlla la ñuy delluwaat, ndax fii kenn dëkku fi, ñëpp ñooy dem. Ñu ñëw fas yéene ànd ak yéen, defal leen fi benn reportage, xool mbokku si famille si ak taalibe yi nga xamante ni ñooy bàyyeekoo fu nekk ñëw pour yeesal seen njaal. Ñu fas yéene leen dékk suñu micro, waxtaan ak ñoom si li nga xamante ni mooy tiis bi nga xamante ni gane na fi nga xamante ni mooy Tivaouane, rawatina këru islamique yëpp ba si chrétiens yi laal na leen, parce que seede yi benn la. Pape Malick Sy nit ku baax la woon, nitu Sénégal la woon, lu baax la daan def, lu baax rek moo ko taxoon jóg moom Pape Malick. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom bi, yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla wanaleeg waajuram ba Seydil Aboubacar Sy, yal na ko Yàlla suñu borom wanaleeg maamam ba Seydil Hadji Malick Sy, waaye yal na ko Yàlla suñu borom wanaleeg ki nga xamante ni mooy soppam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mission am si kër Seydil Hadji Malick gisoon nañ ko, boole këru diine yëpp, boole ñëpp ñu doon benn, amul xàjj ak seen, moom Pape Malick Sy. Dama bëgg ngeen ànd ak man rek, ma dëkk sama micro ñenn ñi nga xamante ni ñoo ngi bàyyeekoo fu nekk si àddina ñëw fi nga xamante ni mooy dëkk bu sell bi di Tivaouane. Ma laaj leen nu ñu dundee tiis bi diggante démb ak tey. Waaw mbokk yi, comme li leen ko waxee woon léegi rek, dañ leen di toppal gars yi fu ñu mënti nekk, dëkk leen suñu micro, laaj leen la moo waral seen tànk fii tey Tivaouane ak lu ñuy dundee li nga xamante ni moo leen fi indi. Kii ñu toogal nii kenn la si taalibe yi, ñoo ngi ko fekk mu ngi toog si buntu zawiya ki nga xamante ni mooy Cheikhul Khalifa Ababacar Sy, di papa si ki nga xamante ni mooy Pape Malick Sy. Ñu fas yéene ko dégg suñu micro, laaj ko moom aussi témoignage bi nga xamante ni daf koy def si ki nga xamante ni moo dem di Pape Malick Sy. Kilifa gi, nuyu naa la.
Ziar naa la.
Bi naka la?
Moussa Konté.
Moussa Konté, tey la mooy sa tànk fii tey?
Seen tànk tey dañu ñëw jaali si suñu porte-parole bu baax boobu dem. Vraiment tey mën nañu sant Yàlla, alhamdulilah. Waaw, vraiment loolu moom mënu sant Yàlla. Moom lépp nu ko mënta wax rek ci mbaax moom, suñ ko natt fu ñu ko mën natt rek weesu na foofu, parce que foo mun foo moom fu mu mun dem, kër bu mu mun dem nga yaakaar na fa la bokk. Waaw, moom waaw.
Ñu gis ni fa comme li nga wax, kër gu mu mënti dem nga yaakaar fa la bokk, ba gis nañu li nga xamante ni mooy chrétien yi nga xamante ni bokkuñu diine sax, mu mel ak ñoom relation bi nga xamante ni booy gis image yooyu, lu muy def si yow?
Comme lu mu la ko waxee rek, moom képp kër bu mu mun dem rek nga yaakaar fa la bokk. Chrétien yi ata bu ñuy waxul, xam naa seen xol tooy na trop. Waaw, lépp lu la wax ci moom ci mbaax rek, loolu mu wees na foofu. Waaw, su demee Touba nga yaakaar Touba la bokk. Waaw, su demee Ñaseen yi tamit nga yaakaar fa la bokk. Moom daal bépp mbaaxam daal weesu na mbaax daal.
Tey boo doon jël tey ay jàngat si moom yi nga xamante ni yow war nga mën pratiquer, lan la war doon?
Waaw, moom dama foo ko fekk si mbedd moom da lay jàppee comme doomam. Waaw, xamul ki murid la, xamul ki laayeen la, xamul ki kenn la. Moom soo ko foo ko mun fekk daal da lay jàppe boppam rek. Waaw, moom la jàpp boppam rek, moom la mën a jàppee, waaw.
Maa ngi la koy jaal bu baax.
Waaw, jaajëf, ma la koy ziar bu baax a baax.
Bu baax, kontaan naa si yow trop.
Jaajëf, merci waay.
Nga waxee woon léegi léegi rek, dañuy dégg suñu micro ñenn ñi nga xamante ni ñoo ngi bàyyeekoo fu nekk Sénégal wutali dëkk bi nga xamante ni mooy Tivaouane, ndax tiis bi nga xamante ni dal na njabootu si. Ñu fas yéene dëkk ki nga xamante ni mooy suñu maam ji toog si oto bi, fas yéene ko laaj moom fan la jógee ak la moo waral tànk fi nga xamante ni mooy Tivaouane. Ginnaaw bu ñu ko nuyoo moom suñu yaay, dañu koy bàyyi mu nuyoo. Yaay, nuyu naa la.
Waaw, man maa ngi dëkk ba Jaayaan. Jaayaan.
Jaayaan nga dëkk?
Waaw, comité Thiénaba. Commune Thiénaba.
Comité Thiénaba. Maam, bi nga déggee tiis bi, lu mu def si yow?
Tiis bi xanaa rek mu tiis ñëpp rek, ni mu tiise ñëpp rek ni la ma tiise, ni mu naqari ñëpp ni la ma naqari. Waaye nu delloo Yàlla suñu borom rek, xam ne Yàlla moom moo nu ko joxoon te moo ko yóbbuwaat, te nun ñi xamuñu ku ciy topp. Nu di ko ñaanal Yàlla suñu borom nag, yal na koy fu mu jógee, yal na ko fu mu jëm dàq, te xam ne noonu ñàkk nañu, àddina bépp a ñàkk, lu Sénégal a ñàkk, ñëpp a ñàkk.
Yan témoignage nga ma mën jox si ki nga xamante ni mooy Pape Malick Sy?
Pape Malick Sy, xanaa xam ci moom ak kilifteef gu mat sëkk, xam ci moom ab yar, xam ci moom ay teggin, xam ci moom ku bëggan xadara bi, ku bëggan njaboot, ku nu bëggan noonu ñi nga xam ne noonu nooy taaliba yi. Bu masaa wax ñëpp kontaan, asalaamualeykum moom ñëpp la daa daaneel.
Ban image moom nga moo la gën marqué si ki nga xamante ni mooy Pape Malick Sy? Ban image moo la gën marqué si moom? Ban image?
Ah.
Ban image moo la gën marqué si moom si waxtaanam?
Ban waxtaan moo la si gën marqué ba suñu joon Yàlla tey?
Pape Malick moom waxtaanam yëpp moo ma neex. Bu mu ne asalaamaaleykum rek, bu yeman foofu tam neex ma, ndax nit bu dee li muy wax dëgg lay doon, bu ne asalaamaaleykum rek nga daal di xam fa mu jëm, da lay daal di neex. Kon yëpp moo ma neex. Pape Malick léppam moo ma neex. Ni mu neexee ñëpp ni la ma neex. Ah, neex nañu bari bokk ne di ko ñaanal Yàlla sunu boroom di sunu tànk yi ñu xam ne moom la ñu ñëwee fii ci Tiwaawan, yal na ko Yàlla def muy tànki tuyaaba. Di siyaar sunu sëriñ sépp nag, di ko dale ci xalifa bi ba ci ki mujj ci alaaji waa kër Alaaji Malick Si. Noo ngi leen di siyaar, di leen ndokkeel, di leen jaale, di jaale sëñ Cheikh Tidiane mu sëriñ Mansoor ak rakkam yëpp, di jaale sëñ Moustapha mu sëriñ Abdou ak rakkam yëpp, di jaale xalifa bi, di jaal ñëpp daal. Jërë ngeen jëf, sant naa la, gërëm.
Jërëjëf maam booy, yal na Yàlla teg si yoonu jàmm ak salaam. Jërëjëf. Kon ñu topp ba léegi affaire yi, joxaat suñu micro keneen si gars yi nga xamante ni ñoo ngi fii Tivaouane, incha Allahu rabbi, ñu dëttal leen li nga xamante ni moo leen fi indi ak li nga xamante ni bu ñu déggee tiis bi ñoo ngi koy dund suñu joonu Yàlla tey. Sama cameraman topp ma, ñu jël quelques nit fii ici. Ba léegi ñu ngi si buntu zawiya ki nga xamante ni mooy maam Khalifa Ababacar Sy di Pape Sy, Pape Malick Sy. Ba léegi ñu ngi taxaw ak taalibe yi, di leen dëkk suñu micro, di leen laaj tiis bi nu ñu koy dundee. Ñu ngi taxaw ak suñu yaay, ñu ngi bàyyeekoo ba Thiès, ñu fas yéene dégg suñu micro, laaj ko turam ak lan moo waral tànkam fi nga xamante ni mooy Tivaouane tey. Yaay, nuyu naa.
Ñu ngi lay fay. Xanaa am tiis, am naqar lool sax. Mbir mi bettuñu lool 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 dool, ndax Sëriñ Pape Malick dañoo bëggoon Yàlla bàyyi ñu ko fi, mu gunge ñu ba ci kanam a kanam a kanam. Waaye nag suñu borom moo ñu gën a soxla ñi baax. Yàlla na ko Yàlla fa mu jëm dàqal fii mu jógee. Yàlla na Yàlla yokk leeram, Yàlla nañu Yàlla taf ci barkeem. Li mu am, Yàlla nañ ko suñu borom may. At yi mu am, Yàlla nañ ko suñu borom may. Lim fi def ci lu baax, Yàlla na ko suñu borom mu fekk fa mu tëdd ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa
Nga yeewu démb si suba, dégg nouvelle bi, mu nekk tiis bu garaaw, lu mu def si yow?
Ma yeewu dégg tiis bi, mu doon lu metti ci man, doon lu naqari ci man, doon loo xam si xaw ma nan laa ko mën a dundee. Bi mu amee na xalaatuma kenn ku du sama rakk bii, ndax dafa bëgg sëriñ Pape Malick Sy te xamu ko. Bi mu koy bëgg day laajte ni kii mooy kan ci njabootu sëriñ Babacar Sy, ndaxte dama ko bëgg sama xol ba buy wax sama yaram dafay daw. Ma yëg ko, mu naqari ma, mu metti, parce que dama ko bëgg ci yoom, ci civilisme, ci setam, ci teeyam, ci mën a sañseem, ci maanoom, ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy sant di ko ñaanal lim fi liggéey lépp, Yàlla na ko fekk fa mu tëdd. Sama rakk ji bi mu ñëwee démb dafa jooy, jooyloo ñëpp, tooyal xolu ñëpp, ndax bëgg gum ko bëgg ci xolam ba bu waxee yaramam day daw, karaw boppam di taxaw. Ñi ngi ñaan daal fi mu jëm Yàlla na ko dàqal fi mu jógee, te tamit Yàlla nañu Yàlla taf ci barkeem.
Yéen cofeel nga gis si ki nga xamante ni mooy Pape Malick ba mu jaral la ngay jooy saa yu ne?
Billaay, na ma ko bëggoon rek, soob ko te Yàlla tax. Li muy def neex ma, ma bëgg ko rek te Yàlla tax. Bi ma koy xam sax, bi ma naan kii damaa neex, xamu woon sax boobu nu mu tudd, mais bu doon musaana wax sama xol bi day sedd ba mujj day mel xol bi métti la may dikkee.
Xëy alxamis ñu wax la nouvelle bi, nu muy def si yow?
Maam lu ma naqari torop nag, ni ba ma juddoo ci sama ndey sama baay ba tey maa ngi door a am lu ma naqari. Billaay wallaay taala, sama xol a fees mu maa wax sax.
Yaay, tey boo amoon tey seede yi nga xamante ni da nga koy def si Pape Malick, lu mu war doon?
Pape Malick, li ñu mën a wax ci moom dafa bëri, li ñu bëgg a wax ci moom bëri na, ndax Pape Malick tey na, Pape Malick jullit na, Pape Malick yiw na, civilisé na, set na. Foo toog Yàlla yonent bi Serigne Cheikh, fu mu toog Yàlla yonent bi Serigne Cheikh, bëgg Serigne Cheikh ba bu waxee rek danga naan Serigne Cheikh moo wax te gisoo jëmmam. Bëgg gi mu ko bëgg nag ba ñu yóbbu ko ci wetam, Yàlla na ko teeru, Yàlla na ko Serigne Cheikh teeru ak Serigne Babacar Sy.
Ñoo ngi taxawaat ak kenn si taalibe yi, dañ koy nuyu moom, bàyyi ko après mu présenté wu, ñu laaj ko lan moo waral tànkam fi nga xamante ni mooy Tivaouane ak bu mu déggee tiis bi ban njàqare la am. Kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Pape Malick.
Pape Malick.
Pape Malick Kébé.
Foo bàyyee ko?
Maa ngi bàyyee ko Yëmbal.
Dakar.
Waaw.
Pape Malick, lan moo waral sa tànk tey fii nga xamante ni mooy Tivaouane?
Ah, dara waralu ko lu tiis yi nga xam ne tey jii moo fi am, muy suñu turandoo sëñ Pape Malick wàcc liggéey. Ah, mu doon ku xam ne tey suñu wasila la, doon suñu turandoo, moo taxoon tey jii ñëwoon rek di jaale si sëriñ yi. Looloo taxoon moo ne woon suñu tànk daal.
Ban jikko nga gisoon tey si Pape Malick Sy mu koy doxee, nga jàpp ni jikko ji ku ko góoyee war nga si mën am li nga xamante ni moom la Pape Malick Sy am?
Jikko bu baax, jikko bu rafet, jikko boo xam tey jii macha Allah, jikko boo xam tey jii macha Allah, Nit la koo xam ne daal nitu lislaam la woon. Nit la boo xam ne koo xam ne tey jii umma islamique ñëpp ko xam. Nit la koo xam ne tey jii amul xaar ma Yàlla ci kenn. Wax dëgg Yàlla, muy jullit bi, muy ku mu mën a doon. Ba man sama téléphone sax bi ma xoolee ab chrétien sax def na échati. Kon kooku yaakaar naa nitu ñëpp la woon. Waaw, kooku nitu ñëpp la woon.
Nga yeewu démb si alxamis bi, dégg ñu wax la Pape Malick Sy wàcc na liggéey, lu mu en tant que talibé di turandoom, lan la def si yow?
Waaw, lu rëy la def si man, ndax jamono jooju maa ngi fekk may liggéey. Man maa ngi fekk may liggéey nekk chantier, mais jamono jooju si li ma fekk boobu mënatu ma woon dara. Dama mujjoon arrêté sama liggéey lépp, ndax booba sama dem naa ba mënatuma def dara. Dama mujj lem sama bagage yëpp dem ñibbi toog. Mënu ma woon sax ñëw pour ñëwaat si ñu ñëw fekkee denc beeg yëpp. Mais bi demee ba nga xam ne tey jii sama yaram xaw na dal, ci laa ñëw instant bii nii pour ñëw fekkee dëj bi.
Wax nga ko léegi sa biir wax, nee nga gis nga chrétien bi nga xamante ni sax jël na ki nga xamante ni mooy portrait Maam Malick, def ko li nga xamante ni mooy statue. Doxinam ak li nga xamante ni mooy këru diine yi, rawatina ba si chrétien yi, ban jàngal nga ma si jox?
Waaw, doxinam ba moom da koo donn ci baayam, rawatina ci baayam ba ci Al Amin. Waaw, mu ñëw it moom it feddale ko jaar ci yoon boobu noonu rek. Waaw, dafa jaar ci yoon bi nga xam tey jii moom la baayam daan jaar, yoon boobu daal la jaar, waaw.
Maa ngi lay jaajëfal.
Jaajëf, jaajëf, ñu ngi kontaan bu baax. Yéen it wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na trop. Waaw, seen taxawaay rafet na trop, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm.
Kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw, ndeysaan, ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Waaw, man la Mouhamed Ndiaye, taalibe Cheikh Seydi El Hadji Malick.
Mouhamed Ndiaye, la moo war a sa tànk tey fii?
Waaw, ndeysaan, am tiis, am naqar bu rëy rek, ndax kilifa gu màgg a màgg màgg université moo dëddu tey, moo dëddu démb. Ndeysaan, moo xamante ni manqué nañu lool, dinañu manqué, dina manqué kilifa yi, dina manqué njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp. Wéet nañ lool ñu ndaw ñi, ndax lu bari dañ ko daan jàngee ci moom. Dañ daan toog tëju di déglu ay waxtaanam. Waaw, ndax dañ daan jàngal lu baree bare bare ci àdduna. Ñun daal ñàkk nañ daal, ñàkk nañ ku bokk ci ñun, wallahi azim.
Ñu gis ñu yàggul dara mu génn def ay déclaration. Déclaration yooyu boo ko déggee, bi nga ko déggee, yan jàngal la def si yow? Dafa mel ni kuy tàggoo la.
Wallahi kuy tàggoo la, ndax maa ngi seetaan dem benn vidéo, mu ngi jàngale naan Serigne Cheikh nee na buñ la tàggee ku dee, sa xel bu demee ci bàmmeel yonent bi rek nga am xolub muñ. Yooyu yëpp ay tàggatoo la, wallahi al azim. Serigne Pape Malick daal daf ñoo nax, nax nañu daal, dem na. Mais Yàlla na ko Serigne Babacar Sy teeru, turandoom Cheikh Sidi Hadji Malick teeru ko ak ñoñam yëpp teeru ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Kilifa gi, kontaan naa si yow.
Waaw, ñu ngi bég ci yéen bu baax a baax a baax, kontaan nañ lool ci yéen, Yàlla na Yàlla fay.
Yaay booy, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, di leen ñaanal Yàlla suñu borom, seen télé bi Yàlla na jëm ca kanam, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér. Sama teewaay moom fii, sëñ Pape Malick mu nelaw rek, may taalibe Serigne Babacar Sy. Man ku ma xam-xam ne Serigne Babacar Sy rek laa bëgg, moom laa gëm ci sama xol bi, lu ma dogu ci moom suñu borom may ma ko, billaahi wallaahi.
Mën naa xam foo jógee?
Man maa ngi jóge Kër Massar, Kër Massar laa jóge.
Waaye nga yeewu démb dégg tiis bi, lu mu def si yow?
Am lu ma naqari lool, mais nag delloo suñu xel ci suñu borom, xam ne ñàkk nañ Seydina Mohamed, ñàkk nañ Serigne Babacar Sy, ñàkk suñuy waajur. Kon dañuy gëm Yàlla, metti na, mais alhamdulilah la ñuy wax rabbil alamina.
Ban liggéeyu Pape Malick Sy moo la gën marqué si dundam?
Pape Malick lépp ma marqué, léppam moo ma marqué, billaay wallaay taalaay. Pape Malick service na, Pape Malick tey na. Man bi ñuy mujjee gi sant rek tam xarit la ba ca ëllëg sa ziaru fii keroog dañu waxtaan ba ñëpp daanu ci suuf. Pape Malick dañ koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, yokk leeram, uufal ko baayam ba ci darajey Seydina Mohamed. Lim doon def fii ci àdduna ci lu baax, Yàlla na ko sunu borom fay fa li mu tëdd. Ñun dañuy dalal sañuy xel, alhamdulilahi rabbil alamin. Lu ñu gis Tiwaawan démb ak tey dal na sañuy xel. Pape Malick, Yàlla na Yàlla yokki leeram, tas nu ci barkeem, ci barke yonent bi.
Li ngeen gis Tiwaawan démb ak tey dal na seen xel. Mbooloo boobu, mën nga ma dellu si tuuti si mbooloo boobu, lu ko waral?
Mbooloo mu doy waar, mbooloo mu doy waar. Yow boo gisee image yi sax, boo nekkee biir Tiwaawan doo gis, mais boo toogee ci télé bi ba jàkkaarloog image yi, ci ngay xam ne mbooloo dëgg moo taxaw Tiwaawan démb ak tey.
Mel ne loolu.
Yàlla pire nag moo dem. Ku gis démb asamaan si ni mu mel, nga xam ne ñun booba yëgaguñ li xew. Ndekete booba lii la nu sunu borom doon misaal. Sama doom bu jigéen, Pape Malick la bëgg ci xolam. Jour bi muy anniversaire, dafa defar gâteau tudde ko Pape Malick le 25 mars bi. Photo baa ngi nii, mën naa la koo wan.
Bañ na ko ba Xadi bu Xadija mu Pape Malick la dàkkantele boppam. Moo ma njëkk a yëg dig dig bi avant may ñëw Tiwaawan. Moom démb ñëw na Tiwaawan, tey ñëw na Tiwaawan.
Nekkinam ak ñi nga xamante ni mooy famille si di ay magam, ki si mel ne maam Babacar Sy Mansour, xalifa général, nekk seen nekkin rafetoon na daal.
Nekkin bu rafet, jox ñëpp cër. Ñëpp la Pape Malick jox cër, nekk ci ñoom nekkin bu rafet. Ñoom ñàkk nañ, mënagunoo xam ne ñàkk nan, mais Tiwaawan ñàkk na lu rëy, ñàkk na lu rëy.
Sa dernier kàddu lu muy?
Sama dernier kàddu mooy di ñaan Yàlla suñu borom, képp ku ñëw Tiwaawan, lépp li nga ut si, Yàlla na ko suñu borom nangu. Di ñaanal Pape Malick fi mu tëdd ak ay waajuram, Yàlla yokk seen i lay, taas ñu seen barke. Di ñaanal xalifa général bi nga xam ne moo fi nekk, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram, dëgëral taxawaayam ak ay njabootam yi topp ci ginnaawam.
Fii ñu taxaw ni nag mooy kër gi nga xamante ni mooy kër Serigne Babacar Sy, di papa si ki nga xamante ni mooy Pape Malick Sy. Ñu ñëw taxaw fekk ñenn si taalibe yi, fas yéene waxtaan ak ñoom, laaj leen bu ñu déggee tiis bi, bu ñu ko déggee ban métit la def si ñoom ak lan la jur si ñoom. Tey ñu ngi taxaw ak suñu ñaari papa. Ki ñu féetee ndeyjoor la ñuy njëkk dégg suñu micro, laaj ko moom turam ak li nga xamante ni moo ko indi fi nga xamante ni mooy Tivaouane. Papa, nuyu naa la.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di la sant, di la balaq, di la ziyaare tamit, di la wax maa ngi tudd Abdou Aziz Mbeng, di wax ci tiis bi na inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tiis bu ko dégg ñun ñëpp la bett. Xëy na loo xam mënut a ñàkk, parce que Yàlla kenn mënu xëcc ak moom, mais bu nu mënoo xëcc ak bu ko nit doon, bu fekkoon nit da ko def moom, yaakaar naa tey du yendu. Lii Yàlla rek moo ko sañ. Xëy na loo xam bett la rek, mais nag li Yàlla def moo gën, mooy lu gën quoi. Yàlla na dëdd ak jàmm te Yàlla na ko Yàlla xajale si bàqam si Ahmad Tidiane. Yàlla na ko Yàlla wane lekk waajuram rek magam yi baax yëpp. Dëgg Yàlla, tey tiis la boo xam ni moom Sénégal ñëpp a ñàkk.
Papa, mel ni Tivaouane ñu ngi door a ñàkk.
Waaw, ma ni ah waaw, parce que waaye nag toujours nag raison day amat, parce que d'accord ba sëñ Pape Malick dem na, mais ñi am na ñeneen ñu fi bàyyi, parce que bu ma nee Tivaouane ñàkk na rek, day mën liggéeyu ñu fi dara. Tivaouane bu kenn demee rek am na ko mën a remplacer quoi. Ah.
Mu mel ni ki nga xamante ni mooy Pape Malick, ñoo ngi ko denc si ki nga xamante ni mooy wetu magam bi Serigne Cheikh. Ay jamono ñu bëri ñu jàppoon ni Serigne Cheikh moo jur ki nga xamante ni mooy Pape Malick.
Waaw, parce que Serigne Cheikh moo ko yar. Serigne Pape Malick nga xamul Serigne Babacar, Serigne Cheikh la xam. Moo tax Serigne Cheikh ne Pape Malick mooy sama taw. Moom tax mu nangu na Serigne Cheikh mooy kilifaam. Moo tax doomu Serigne Cheikh yëpp si frère lañ jàppal Serigne Pape Malick.
Doxin bi nga xamante ni Pape Malick Sy amoon na ko si këru diine yëpp ba si chrétien yi, lan lay def si yow?
Waaw, day dox doxul jullit rek, jullit na lay dox ak mbooloo mu jullitam. Sëñ Pape Malick ñëpp la amaloon jàmm, parce que dañuy ko wax dafa généreux quoi, dafa simple, wàcce boppam. Yàlla dimbali na ko, kilifa la boo xam ne nii ku neex a ndamoo la daal.
Mu mel ne zawiya sëñ Babacar Sy wéet na.
Waaw, wéet na, waaw, wéetul, parce que am na njaboot ñu fi bàyyi, te njaboot yi mat na ko sëkk.
Papa, maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf, incha Allah.
Waaw, ñu ñëw suñu côté càmmoñ, nekkaat fi beneen taalibe, fas yéene waxtaan ak moom. Kilifa gi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax, mbokk mi.
Tur bi naka la?
Modou Mansour Niang laa tudd.
Modou Mansour Niang, ñu ñëw fekk la buntu kër sëñ Babacar Sy, nga taxaw. Ba nga déggee tiis bi démb, lu mu def si yow?
Waaw, bi ñu ko déggee démb, dañu wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Waaw, ñun ñëpp ñu ngi bàyyi ko ci buur bi tabaraka wa taala, ci la ñuy delluwaat. Waaw, te dégg naa ci moom mii dem bi Seydi Hadji Malick Sy, ñu koy wax Pape Malick Sy. Dégg naa ci biir waxtaane muy wax ni suñu borom tabaraka wa taala daf fi bàyyiwul kenn. Bu doon dafa jël ñi ba nii sax, ñu mën a wax ni xëy na ségrégation la, waaye du fi bàyyi kenn. Mitti na nag, waaye dañuy muñ. Jullit muñ mooy cëram.
Ana tey looy wax jeunesse bi?
Waa jeunesse bi, li ñu leen di wax mooy ñuy jëfe ndigal rek, parce que ñoom bind nañ bàyyi fi, jëf ñu gis. Kon donc léegi bu ñu toppee archive yooyu ñu teg rek, incha Allahu du ñu réer, te lépp ñu ko teg ci sunna Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Moom mi nga xamante ni tey moo nekkoon porte parole de Tidiane, tey jóge na fi, kan ngeen yaakaar ni moo ko war a mën a wutu si boppam?
Ah waaw, dafa am lu nga xam ne aussi moom domaine sang yi la. Waaw, sang yi moom ku ñu décider rek, bu ñu la tegee ci kanam, tabaakallahu macha Allah, lan lañ yaakaar ca yow, am nañ ci yaakaar yi dana sotti. Waaw, kooku moom mi ngi ci décision sëriñ si.
Waaw. Kilifa gi, maa ngi lay bëggee di la jaajëfal, kontaan naa si yow.
Ñu ngi lay bëggee yow itam, tabaarkalla, du ñaan Yàlla mu barke seen li ngeen nekk. Sonn ngeen trop, waaye yéen a ngi liggéeyal xadara Cheikh Sidi El Hadji Malick Sy, te moom koo liggéeyal Mu fay la ci barke Seydina Mohamed. Yàlla na Yàlla barke seen télévision bi. Jaañ Moustapha.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kër gi ñu nekk mooy kër gi nga xamante ni mooy kër Cheikhul Khalifa Ababacar Sy, di papa si ki nga xamante ni mooy Pape Malick Sy. Ñu ñëw fekkaat fii ba léegi taalibe yi ñoo ngi fi toog, ñu fas yéene waxtaan ak suñu yaay ji nga xamante ni ñooy toog ak moom. Ginnaaw bu ñu ko nuyoo moom, dañu koy bàyyi mu nuyu mbokk internet ci Dakar yi nga xamante ni ñoo ngi koy siiwar. Yaay, nuyu naa la.
Fay naa la, sama doom.
Yaay, mën nga ma wax tur bi naka la?
Man Mbayam Puy laa tudd.
Mbayam Puy, lan moo waral sa tànk tey fi nga xamante ni mooy Tivaouane?
Xanaa ziyaar sama sëriñ rek. Waaw, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di sant Yàlla bu baax si natt bi ñu Yàlla teg suñu kaw te ñu nangu ko bu baax, nangu dogalu Yàlla bi, waaw.
Yaay, nga xëy démb si alxamis bi dégg nouvelle bi, ban njàqare nga am?
Tiit rek, tiit rek ak am nu ma naqari trop, macha Allah. Am mbetteel mu rëy rëy, waaye lépp ñu delloo ko si loxo Yàlla rek, waaw.
Yaay, mu mel ni Tivaouane ñu ngi door a ñàkk.
Wallaahi, wax nañ ko de, caatu sëñ Babacar Sy Malick, Pape Sy suñu xarit, suñu wóorale. Wallaahi, am nañ naqar trop, macha Allah.
Nekkinam ak taalibe yi, lu mu doon def si yow?
Moom Pape Malick Sy, ah, xanaa nekkin bu rafet rek. Lekkin moom loolu ñëpp gis nañ ko, macha Allah, ñëpp gis nañ ko. Wallaahi, baax, yaru, rafet, tabe, yëg ñëpp, nitu ñëpp la woon, ndaw lu guddi la woon. Ku nekk rek defe nga ne yaa si ba ëppale sa morom.
Dundam ak ñi nga xamante ni mooy ay magam di Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général, nu ñu daan mel ñoom ñaar, seen réaction bi nga ko daan seetaan, daan nga kontaan de?
Bëggante rek, bëggante rek, topp si gannaaw ay magam rek, bëggante rek, nekk taalibe rek si Malick, loolu rek lañ xam si moom.
Ñu gis ni tamit ku doon boole këru diine yi la, ku si mel ne Touba, fu ñu mënti àddina, fu mënti këru diine ma nekk, rawatina bi nga xamante ni mooy kër suñu mbokk chrétiens yi, daf daan dem dem ak ñoom, di jëflante ak ñoom, di waxtaan ak ñoom.
Moom koy kuy jullit ak ku dul jullit rek, moom ñëpp la yemale woon. Moom daal maam Dabakh si Malick la woon. Wallaahi, jikkoy maam Dabakh si rek la yore woon si Malick.
Mu mel ni mission bu ñu ko santoon mi matale nag.
Macha Allah kay, macha Allah, Yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeelam, Yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeelam si Malick.
Yaay, tey boo amoon sa dernier mot ba ngay wax, looy wax?
Sant Yàlla rek, di ko ñaanal Yàlla yiwu bare bare bare, fa mu nekk gënal ko fi mu jóge rek, macha Allah si Malick. Loolu rek la ñuy ñaan, te ñi fi nekk Yàlla bàyyi leen ba si kanam ak kanam, lii Yàlla na fi gëj. Sëñ Babacar Sy Mansour, yàlla na Yàlla oyofal yanam bii, yàlla na ko Yàlla jox ay wéetal yu bari bari, macha Allah. Wax dëgg Yàlla si Malick, loolu rek lañ leen yéene, ndax ñun ginnaaw Yàlla ñoom rek lañu yaakaar, waaw.
Yaay, kontaan naa si yow trop.
Macha Allah, maa gën a kontaan. Fi nga ma fekk fii sa ëttu sëñ Babacar bii, sama maam bëggoon ko, samay waajur bëggoon ko, man ma ñëw bëgg ko rek te Yàlla tax. Kontaan naa si loolu, macha Allah. Yal na Yàlla defal yiw, defal leen teraangu bare bare bare, barke seen liggéey, barke Mouhamed, barke sëñ Babacar Sy Malick.
Ñu dend laa ki nga xamante ni mooy suñu yaay booy bi, fas yéene ko dégg suñu micro moom tamit, nuyu ko, laaj ko turam. Yaay, nuyu naa la.
Fay naa la, sëñ bi.
Tur bi naka la?
Faye Ba.
Naa xam foo jóge?
Mbuur laa jógee.
Foo jógee ñëw ba fii?
Waaw, ñëw fii rek pour métti lu affaire bi, di wax inna lillahi wa inna raaji'uun, di ñaanal ko fu mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jógee, Yàlla na suuf oyof si kawam. Képp ku ñëw fii tamit, li nga ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Lu mu doon dox ak mbokk tamit, Yàlla na ko Yàlla fay. Xaajalu woon murit ak tijaan ak laayeen ñëpp, foo ko fekk foofu la gën a aay. Maa ngi koy ñaanal Yàlla nag, lépp lu mu def ci doomu aadama Yàlla na ko Yàlla fay. Ëttam bi ñu toog Yàlla na ko Yàlla fay. Di ñaan tamit képp koo xam ne ñëw nga fii tamit ndax moom, yal na la Yàlla bindal yoonu tiyaaba. Di ko ñaanal, yal na Yàlla tàppe xol ni ko maam Abdou Aziz Sy daan waxee, yal na Yàlla tàppe xol ñu nekk benn. Man ne dama ko bëgg lool, sopp papaam ne muy sëñ Babacar Sy, lu ma ko ñaan lu ne mu nangu. Maa ngi ñaan na doomam bi tey jóge fi, yal na fee mu jëm gënal ko fii mu jógee si barke Seydina Muhammad.
Yaa mu mel ne démb si alxamis bi, Sénégal rawatina jullit yi ñëpp naqar la ñu yeewoo.
Waaw, mel na bésu maam Abdou Aziz Sy bi da baax, waaye ñu koy sante Yàlla rek, parce que Yàlla moom lu mu teg si jaamam rek ñu nangu ko, parce que tey ñoom fi képp ku fi ñëw dëkkuñu fi, dañ fee gana si rek. Mais fee mu gën Yàlla na ko fa, fee mu dem Yàlla na ko fa gënal fii mu jógee. Ñun tamit ñu nekk fii ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na yéex ñu fekk ko, Yàlla taas ñu ci barkeem, Yàlla na ko Yàlla fay xolam daal.
Mu mel ne nekkin bu mu nekkoon ak ki nga xamante ni mooy famille si, nekkin bu rafet la.
Waaw, xàjjalewul de, wax dëgg Yàlla, oyof na torop, topp fu ñu ko war a tegloo. Bu ko neexoon muy buux buuxlante, mais xàmmee woo ko, foo ko fekk mu ngi ci wetu ci ku mu topp muy magam. Bu ko neexoon nag tey mu taxawee neneen, mais defu ko. Dafa dem ba dem ci murid yi, tijaan yeeg yëpp nekk leen benn, tax ñëpp léegi nekk benn, xaajaleetul murid ak tijaan. Kon kooku jar na royukaay.
Xam nga papaam dañ naan royukaay la, mais moom it jar na royukaay parce que roy na papaam ba amul xaajale xaaj. Kon ñu ngi ko koy sante, yal na ko Yàlla fay xolam si barke Seydina Muhammad.
Ba léegi ñoo ngi fi nga xamante ni mooy kër Serigne Babacar Sy, di papa si ki nga xamante ni mooy Pape Malick Sy. Ba léegi témoignage yi benn la, mbokk yaa ngi bëgg a wax, ku nekk ngi bëgg a wax fu waaye mën jóge si àddina pour seede li nga xamante ni moom nga xam si ki nga xamante ni mooy Pape Malick Sy, ndax baax bi nga xamante ni baaxoon na ko, yar bi, élégant bi, nu mu meloon si doomu aadama yi, nu mu meloon si taalibe yi, moo tax ku nekk tey si ñoom mi ngi bëgg a seede ay kaddu. Ñu ngi taxaw ak tamit suñu ñaari mbokku taalibe, fas leen dégg suñu micro, wax ak ñoom, laaj leen li nga xamante ni mooy seen témoignage bi nga xamante ni dañ koy def si ki nga xamante ni mooy Pape Malick. Damay njëkkee sama loxo ndeyjoor, nuyu sang bi, laaj ko turam.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay naka la?
Moustapha Mangane.
Moustapha Mangane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax.
Moustapha Mangane, lan mooy waral sa taxawaay tey fii Tivaouane?
Waaw, sama teewaay tey naqar la, bànneex la. Ñëw naa fii wuy si sama sëriñ, Sëriñ Babacar Sy rabbi allahu an, ziar ko ba pare ñëw ci dëj bi nga xamante ni moom mooy Pape Malick di caatam. Tey dama naan Babacar moo nelaw. Ñi sëñ Babacar mi ngi doog a génn àddina. Yàlla xam na loolu.
Sëñ Babacar mi ngi doog a génn àddina.
Babacar mi ngi doog a génn àddina.
Ndax lan?
Ndax Pape Malick mooy sëñ Babacar. Sëñ Babacar mooy Pape Malick. Yàlla xam ne ba ni ñu ko tàggee ak léegi amuñu jàmm. Rongañ dafa sotti ci anam bu nekk nag. Waaye keroog ba ñu ñëwee lan fi fekk kilifa, fekk fi ku mët kilifa, mu dalal ñi ndeysaan ci xam-xam, ci yar, xalifa général des Tidianes sëñ Babacar Sy Mansour. Yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na Yàlla bàyyi ko fi ba ca kanam ci barke Rasulullaay. En tout cas ñëw nañu, ànd ak nañoo naqar ba ni ñëw, waaye fekk nañ fi bànneex. Ñëw nañ mu dalal ñu, waxtaan ak ñun, waxtaan bi nga xamante ni fa tabaarakallaahu dalal na xelu taalibe yi.
Ban façon dalal la leen dalal?
Xam nga tey buy waxtaan ci ak ñun ci xam-xamam, ci yaram, di waxtaan ak ñun ci waaye aji dem gi, waaye tamit di ñu delloosi xam ne lu yóbbu Seydina Muhammad, yóbbu maam Seydi Hadji Malick, yóbbu bàyyam bu tedd bi, du ko fi bàyyi moom, te ñoom it du leen fi bàyyi, mais yàlla na yéex. Xam nga ne philosophie boobu mu yor di ko waxtaane ak ñun, ñun taalibe yi, ba ñu xam ko noonu, parce que ba ñuy ñëw li ñu ëndaale woon mënoon nañ fee des, mais fa tabaarakallaahu ñu fekk fi kilifa koo xamante ni mët na kilifa, dalal ñu ci yar, ci teggin, ci xam-xam bu sell, fa tabaarakallaahu ba ñu dellusiwaat pour mën a ñibbiwaat si sunu njaboot.
Mu mel ne xel dal.
Fa tabaarakallaahu kër gi boo fi ñëwee rek xel dal, fii boo fi ñëwee rek xel dal. Sëñ Babacar mi ngi fi day fa xel, nekku fi day fa xel, waxin nag déggin la laaj. Fa tabaarakallaahu xel yëpp daal na. Tey ku ñëw Tiwaawoon xam nga ne kontaan nga. Fa tabaarakallaahu yàlla na Yàlla fay ñëpp. Xadara bi yàlla na ko Yàlla suñu borom gën a jëmmal ci barke yonent Yàlla Muhammad, ci barke Seexu Tijaan.
Kontaan naa si yow.
Ah jërëjëf, kontaan naa baax, merci beaucoup. Télé bi nag yàlla na ko, site internet bi yàlla na ko Yàlla def ay télé télé di jaay Nabil Moustapha ci barke alxuraan. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Ndaw bu nekkee ci yoon di góorgóorlu, nekk ak ay ndaw, Yàlla day jàppale. Loolu la Yàlla da bëgg, te fii laa leen ko waxee kër Sëñ Babacar. Jàmm ak jàmm ngi fi ñëw. Incha Allah télé bi ca kaw ca kanam lay jëm bu neexee Yàlla suñu borom. Kontaan nañu bu baax, jërëjëf, yal na Yàlla def jàmm. Incha Allah kontaan nañu, jërëjëf.
Damay tourné waat sama côté ndeyjoor, santeeg fi ki nga xamante ni tamit taalibe la boobu ba léegi, moom tamit ñu ngi koy gis si kër gi, mi ngi yéeg ak di wàcc. Mu mel na nga nekk si service bi. Kilifa gi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Bi naka la?
Ismaïla Seck.
Ismaïla Seck, ñu ñëw fekk la si liggéey bi, ndeysaan ngay dóor waar boobu ba léegi. Mu mel ni démb tiis ngeen fanaanoo wala tiis ngeen yeewoo ba tey ji nga xamante ni mooy àjjuma ji, nit ñee ngi jóge fu nekk si Sénégal di ñëw.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal yëpp, di jaal ñëpp, ndax tiis bi tiis la boo xamante ne umma islamique yëpp ko yëg, rawatina jullit yi, waaye rawatina kër Cheikh na Tidiane Chérif, rawatina kër Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. Tiis bi tiis bu ñu yeewuwaale la, mu nekk tiis bu metti ci ñun trop, ndax Papa Malick Sy dafa am bët buñ ko doon xoolee, ndax dafa am lu mu ji ci sunu xol yi, ci cofeel, ci xam-xam, ci diine, ci lislaam. Parce que mën naa ne Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin ba mu fi jógee ba ñu gestoo gis Pape Malick, sunu xel dafa dal, ndax bëri na loo xamante ne ci ñun, ci yëg-yëg bi ñu amoon ci Serigne Abdou, Pape Malick wax dëgg Yàlla moo nekkoon suñu côté. Ba biñ ko gisee suñu xel dafa dellusiwaat. Mu uufoon nag njaboot gi yëpp, kër gi yëpp, mu uufoon taalibe yëpp. Ba tax na Pape Malick daal wax dëgg Yàlla demam bi bett nañu trop, metti nañu, tiis na ci ñun nag.
Waaye nag delloo nañ ko Yàlla mi nga xamante ne moom bu soxlaa ñëpp a ñàkk.
Ban jàngale Pape Malick nga ñuy mën fàttali?
Waaw, Pape Malick, li ma mën a jàng, li ma mën a fàttaliku ci moom bëri na, ndax waxtaan yi mu daan def, mën naa ne yi ma ci wute bëriwul. Wax dëgg Yàlla, njàngale bi ma gis ci moom, xanaa di tegaat nit ñi ci diine, ci lislaam, ci xam-xam bi muy dugal ci nit ñi daal. Ku bu ko wax, bu daan waxtaan ak nit ñi, nit ñi dañuy delluwaat ci Yàlla ak yonent bi, xam ne Yàlla ak yonent bi rek moo fi nekk, delluwaat nit ñi ci diine lislaam, xam ne jullit bi amul lu dul diineem. Pape Malick daal, maanaam li ñu mën a jàngat ci moom, maanaam njëriñu àdduna ak àllaaxira la, waaw.
Mu mel ni bu mu demee démb ak tey, Sénégal ñàkk na, rawatina kër gi nga xamante ni mooy kër Seydil Hadji Malick, parce que gis nañu fu nekk taalibe yi nga fay jógee si àddina bi di ñëw. Mbooloo boobu ngeen gis démb, lu mu def si yéen?
Waaw, mbooloo moomu, bi ma ko gisee, yéem na ma trop. Waaye Papa Malick, ni mu tollool, loolu la ko borom bi fay, parce que Pape Malick amul woon frontière. Pape Malick, boo ko gisaan, reetaanam ngay njëkk a gis. Loolu kon moo ko indil li mu am démb. Te Pape Malick, li ma la wax sànq rek, dafay bootoon njaboot gi yëpp. Moo tax mbooloo mi ma gis démb, wax dëgg Yàlla, bettuma ci moom. Xamoon naa ne Pape Malick bisam war na toll noonu, waaw.
Sa dernier kàddu lu muy doon?
Sama dernier kàddu nag mooy que ne xanaa di ñaanal xalifa bi nga xamante ne moo fi desandi, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ba liggéey bi nga xamante ne moom la sumb, yal na ko Yàlla mu may ko mu àggale ko ci jàmm ak ci salaam ak ci dal. Loolu la ñuy ñaan ci njaboot bi nga xamante ne moom moo fi des. Di leen ñaanal nag yéen ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla, télé yéen, seen site internet bi, di ko ñaan, waaw, di ko ñaan, di ñaan Yàlla yëkkati ko ca kaw a kaw ba li ngeen ci mébét, Yàlla indi leen, defal leen ci loo xamante ne dina sut seen njortu. Loolu la ñuy ñaan.
Ñu ngi toog ak ñi nga xamante ni suñu ay papa nañu, ñoo ngi leen fekk ñoo ngi toog si miir bi nga xamante ni mooy miiru sëñ Babacar Sy, di ñu fekk leen ñuy yeesalaat seen ziar, di ñaan. Ñu fas yéene leen dégg suñu micro rek, laaj leen yan témoignage la ñuy joxe si ki nga xamante ni mooy Pape Malick Sy. Sama papa, nuyu naa la.
Waaye ñu ngi leen di ziara yéen itam, di leen baalu ak di leen baal ak. Ñu ngi fi ci Tivaouane, ñëw ci dëj bi nga xam ne bii mooy dëju Pape Malick. Pape Malick di koo xam ne kii di doomu Sëñ Babacar Sy radiallahu taala anhu, di caatam, nekkoon nag koo xam ne kii dafa représenté woon ñetti taxawaay, ndax bi Sëriñ Seex jëlee, bi ko Sëriñ Seex jëlee tekk ci wetam, booba dafa nekkoon ak Sëriñ Seex ne Dakar, nekk Tivaouane. Bi Sëriñ Seex nelawee, mu jógee Dakar ñëw Tivaouane, nekk ak Sëriñ Abdou, muy ñaari taxawaay. Sëriñ Abdou it bu mu fi nekkee nekk fe ak moom, ñu di ko xoole Sëriñ Seex, moom Sëriñ Abdou di se xoole Pape Malick Sëriñ Seex. Bi Sëriñ Abdou nelawee, mu ñëw taxaw fi nag taxawaayu ñoom ñaar ñëpp, muy bu Sëriñ Cheikh ak bu Sëriñ Abdou. Ma tekk sëkk nag, di ko xam ne kii ku ko xool xam ne nit la koo xam ne kii nitu Yàlla la, ndax nitu Yàlla dafay di set, dafay set. Foo ko fekk lu muy wax day wax ci diggante Yàlla ak yonent bi. Nekk koo xam ne kii dafa nekkoon koo xam ne kii dafa amoon ouverture si ñëpp nag, ouverture si ñëpp. Pape Malick boo ko xoolee rek da ngay kontaan, ndax moom boo ko xoolee toujours réewam ngay jëkk a gis. Xeebul nit, jël na boppam maasale ko ak ñëpp, te mënoon teg boppam foo xam ne fii ku ko fekk mu toog doo ko sax ñemee xool ndax dayoom. Waaye nag dafa jël yëpp teg fële, ànd ak nit ñi, maase ak ñoom, nekk taalibe comme ñëpp.
Wàccee boppam bu mu wàccee boppam, papa, lan moo ko waral?
Ah waaw, xam na rek lépp loo xam ne koo xam ne ki sëñ Babacar mooy sa waajur, sëñ Cheikh Tidiane Sy yar la, nga bokk ci famille boo xam ne bii ñëpp dañu leen naw. Ah, looy waneeti?
Mu mel ni kon lu ñu la wax maam Abdoul Aziz zéro faute, mu mel ni Pape Malick tamit zéro faute.
Pape Malick zéro faute, ndax ñoom loolu dañu ko namp, dañu ko doon nante, ñoom ñëpp zéro faute. Koo xam ne ki taxaw na rek, bu waxee rek wax na wax joo xam ne ji mel na ni baayam la taxawal wax wala ba maamam moo taxaw wax. Ñoom Yàlla moo leen defal loolu, Yàlla moo leen yaral boppam, organiser leen, Si seen barke maam nag mi xam ne moom maay maam Alaaji Malick Sy. Maam Alaaji Malick Sy, ku ko tuddee rek, képp ko bokk si moom, waxuma sax ay doomam, mais ay taalibeem sax, boo leen xoolee rek naw leen, waaw.
Nekkin mi nga xamante ni nekkoon na ko ay magam fii nga xamante ni mooy Tivaouane, jamono jooju lu muy def si yow?
Waaw, nekk bi mu nekkoon ak ay magam, parce que mag yi ño mag moom boppam la nekkaloon. Ndax li tax boppam la nekkaloon, la newoon ci ay magam moo newoon ci moom, la nekkoon ci ay magam moo newoon ci moom, ndax ay magam ñoo ko yar daanaka. Muy déggal leen, yem fa ñu ko yemloo, di leen déglu nag, di leen déglu. Du wax mukk ci kaw lu ko neex. Lu muy wax day fekk ñu wax loo ko, wala ñu yebal ko, wala boog ñu jël ko délégué ko foo xam ne fii dafa war a dem représenté leen fa. Waaw, boo demee dina fa mat sëkk la mu doon, ba ku fa dem daal sa xol dina sedd ci moom.
Pape Malick dem na, ngeen jàpp ni kan moo ko war mën wuti fi nga xamante ni mooy porte parole bu mu nekkoon?
Ah, kooku nag moom, bu ñu fa duggee du ñu mën a dem, ndax ñoom seen bopp ñoom ñoo xam seen i programme, ñoom ñoo xam ni ñuy doxalee. Waaw, ñoom ñoo xam seen programme, ñoo xam ni ñuy doxalee. Waaw, kër gi moom ku jiitu daal, comme xalif général bi fi nekk, xam ne moom moo coiffé ñëpp, coiffé kër gi, coiffé taalibe yëpp. Moom daal moom mooy seet wax la mu wax, ñëpp ànd ci. Waaw.
Mu mel ne demu Pape Malick Sy bi defaat na misaal fi nga xamante ni mooy Tivaouane, ndax mbooloo bi nga xamante ni gis nañ ko fi dem, mu nekk mbooloo bu doy waar. Mu mel ni kon def lu baax rek moo am solo, te ku deful lu baax, yaakaar naa li Pape Malick am démb fi nga xamante ni mooy Tivaouane doo ko am.
Waaw, loolu mooy li ma la waxoon ci commencement bi rek. Dama ne la ñoom ñëpp benn lañu, ndax maam El Hadj Malick mi nga xam ne moom moo leen meññee, moom seen leer la ñu yor ñoom ñëpp, seen leer la ñu yor ñoom ñëpp. Ku taxaw du ñu gis kenn ku dul kooku, boo fa jógee itam keneen taxawal rek. Waaw, loolu moom si kër gi la moom.
Parce que dernier kàddu tey lu muy doon?
Waaw, mooy xanaa sant Yàlla, dolli ñaan rek, dolli ñaan rek. Yàlla mi xam ne moom mooy maye, te Yàlla moo ko fi indi woon, yóbbuwaat ko comme ni mu indi woon ay maamam, yóbbu leen. Ñu ngi ñaan Yàlla tas seen barke rek, Yàlla xool leen ba yërmande, at leen seen dem tab leen àjjana seen dem, tas seen barke. Kontaan nañu, waaw, jërëjëf, waaw, alhamdulilah.
Ba léegi ñu ngi joxe ay témoignages. Ki nga gis ñu taxaw ak moom nii, mi ngi taxaw fi nga xamante ni mooy si zawiya sëñ Babacar Sy Malick, di soldat si sëñ Babacar Sy Malick. Tey dañ ko bëgg a fekk dékk suñu micro, mu am ay témoignages yi nga xamante ni daf koy def si ki nga xamante ni mooy Pape Malick Sy. Kilifa gi, nuyu naa la.
Waaw, kii di wax nii, boo ko déggee, mooy Seex di taalibe Sëriñ Mouhamadou Mansour borom daara ji, di soppee Sëriñ Mansour borom daara ji, soppee Sëriñ Abdou Aziz Al Amin. Ah, mbir mi bañ ko déggee nag, ah, ñëpp a xawoon a jaaxle, ñëpp a xawoon a jaaxle, waaye dina xam ne lii, ah, dañoo war a wax wa inna ilayhi raaji'uun, maan ci Yàlla ñu jóge, ci Yàlla ñu dellu. Waaye ku dem ba Màkka gis fi Yonent bi tëdd, nga dem ba Tiwaawan fekk fi Seydi Hadji Malick tëdd, nga ñëw ba Tiwaawan fekk fi Sëriñ Mansour borom daa yi tëdd. Sëñ Abdou Aziz daana wax ne ku dem ba Tiwaawan gis fi Yonent bi tëdd, nga ñëw ba Tiwaawan fekk Seydi Hadji Malick tëdd, tëraay boobu nag war laa jaaxal, ndax Yàlla bu fa doon bàyyi fi kenn muy ki gën ñëpp, muy Seydina Muhammad. Waaye nag waykat bi dafa ne randuwul, dafa taax, dañuy làq toog di ñuy seetaan suñ jëflante ak njaboot gi mu bàyyi. Bu leen demee ne nag ñoom bu ñu demee nag, la daan tey la daan tey la daan am tey ji, tey la waala gën a ay. Waaw, moo tax waykat bi naan ku ci yaakaar ba gannaaw mbay, moo tax waykat bi naan ku ci yaakaar ba gannaaw mbay tanewu te kanamam, xamuloo Yàlla xamut mbay si xamu yi la nga ngoy. Gaa yi sarti moo di juróomam yamu daan banki loxoom, sarti moo di juróomam yamu daan banki loxoom. Suñu diine, suñu tariqa ak suñuy daayira tey ak suñuy métier ak it yoonu Tiwaawan bañ a fay. Waay cey keroog bay mbay si la ko taalibe yaa nga taxaw wasi fay way jolli penko karo yéem na sey mbay. Waay cey keroog sëñ Abdou ko taalibe yaa nga taxaw wasi fay way jolli penko karo yéem na Seydi Mbay. Suñu diine, suñu tariqa ak suñuy daayira tey ak suñuy métier ak it yoonu Tiwaawan bañ a fay. Ku ci yaakaar ba gannaaw mbay tane wute kanamam, xamuloo Yàlla xamut mbay si xamut yi la nga. Sëñ Babacar ci borom bane kaare bi, sëñ Babacar nee na Gor du jàpp bàyyi. Sëñ Babacar nee na gor du soppeeku. Sëñ Babacar nee na gor du ñàkk ba sàcc. Sëñ Babacar nee na gor du fecc kóllëre. Sëñ Babacar nee na gor du ñàkk ba sàcc. Sëñ Babacar nee na sart yi ku ci sax ba lëkk, ku ma da ko gis Malick da nga ko gis, ku ma da ko gis doo ko gis, ndax ka nga wóolu moo Malick wóolu. Yàlla na Yàlla fayal si Hadji Malick. Man may tudd Seex taalibe Sëriñ Mansour borom daara ji, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokku leeram. Nga xam ne fii sëñ bi xamoon na li lépp fii danañ fi jaar, waaye nag ba Ibou Sakho danaa wax ne lii ne ku ci bañ a jaabul juddu. Kon Yàlla na Yàlla yokk seen leer, ndax Yàlla bu fa na bàyyi fi yenent bi, waaye fii àddina kenn dëkku fi, ñëpp ay dem. Kon Yàlla na Yàlla xëy sulu baa ba xëy ñu ëllëg yow ma xëy ñu ànd ak sëñ Babacar ba àjjana. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di leen gërëm nag, Yàlla na Yàlla barke seen liggéey. Wasalaam.
Jërëjëf. Loolu la ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Lo indi fi nga xamante ni mooy zawiya sëñ Babacar Sy Malick. Mu nekk ay témoignages yi nga xamante ni def na ko, waaye daf si am lu mu si toskal, dafa am lu mu si boole li nga xamante ni ay woy yu neex la, ay woy yi nga xamante ni woy na ba naan sëñ Babacar Sy nee na du bàyyi kóllëre, day jàpp kóllëre fu mu mën nekk. Wax na daal lu bëri li nga xamante ni mooy sëñ Babacar, li nga xamante ni waxoon na ko, mu nekk waxin bi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi koy dégg. Mu nekk ay juróom yi nga xamante ni dénkaane woon na ko avant muy làqu. Mu nekk daal li nga xamante ni daal kenn mënu ko wax daal. Fii daal mooy Tivaouane, te boo fi ñëwee incha Allahu rabbi di nga gis, te boo gisee, boo laajtee aussi di nga dégg. Kon Yàlla nañu Yàlla suñu borom taas seen barke, ñoom ñi nga xamante ni ñoo ngi fi tëdd. Di ñaanalaat encore une fois rek site bi nga xamante ni mooy Thiey Dakar, Yàlla suñu borom barkeel ko, yëkkati ko, tekk ci kaw a kaw a kaw a kaw, mu dem ba nekk télé. Di ñaanal rédaction Thiey Dakar yëpp, di leen wax seen tur. Ñoo ngi jaale bépp famille si, rawatina bépp jullit, di leen jaale ki nga xamante ni mooy Pape Malick Sy, di suñu soppe ba, di borom reeju neex ja, élégant ba nu mu meloon lépp gis nañ ko. Série benn la, baax na, yaru na ko. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom, comme ni ñu ko waxee suñu tujjee émission, Yàlla na ko Yàlla suñu borom bi yërëm te yeesalaat yërmande si ruuxam, Yàlla jox ko waajuram ba sëñ Babacar Sy, mu joxal ñu ko ki nga xamante ni mooy Seydi Hadji Malick. Bu ñu ko joxalee Seydi Hadji Malick, joxal ñu ki nga xamante ni mooy sanga ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan jëfin bi nga xamante ni nekkoon na ko fii si Tivaouane, rawatina si àddina bi, si këru diine yëpp ba si chrétien yi, Yàlla na ko Yàlla fay si barki Seydi Hadji Malick, barki sëñ Babacar Sy.